Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamii awliya illahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaakoona yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñuy nuyu waa groupe yëpp, keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci juróom-ñetti bayit yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko def, mu nekk ci bahrul kaamil. Sëñ bi def ko lu njëkk muy dem ci géej gi. Kun kaatiman li durri wal buxsa tanal xastan wa taalul jiila yaa mutaallim. Kon xasida googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Bayit wi mooy bayit wi ci njëkk. Kon tey dañuy ànd ak yéen ci bayit wi: kun kaatiman li durri wal buxsa. Kun, nekkal, fi'lu amrin yadullu ala talabi. Kon doonal kuy nëbb lor, lor yi la dar wala ñàkk gi la dar, nanga ko nëbb. Addurru mooy al masaibu wa shadaid, musiba yi ak tartar yi. Al buxsa mooy ñàkk ak tartar, ay xat-xat ci wàllu dund. Kon boo nëbbee musiba yi ak tartar yi, nëbb ñàkk gi, tanal, kon da nga am xasdan ak jublu, sa jublu danga ko am. Wa taalul jiil yaa mutaallim, da nga kawe sag maas, da nga kawe sag maas, yow mi nga xam ne yaay wut xam-xam. Kon bayit wi, sëriñ bi day laabiire kii wut xam-xam, mu nëbb coona ak mbir yu jafe-jafe ak xat-xat yi, mu nëbb ko, bu mu jàmbat ñàkk, bu mu jàngat, bu mu jàmbat musiba ci kanamu nit ñi. Na sàlloo muñ ak wëkkërlu ak wëkkirlu ci sun borom. Ku def loolu dana am lim bëgg, te it dana yëkkati ko ci maqaama, moo xam ci xam-xam la wala ci diine. Kon lii orientation la boo xam ni sëñ bi def moom la dénk kii sàkku xam-xam. Ñu gis ci nag xiyamu axlaaqiya ak ruuxiya, bokk na ca kitmaanu shakwa, mu bañ di jàmbat, nëbb lor. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Yaquba alayhi salaam, na tomba nee na: innama asko basi wa xusniya ilallahi. Kon kitmaanu shakwa moom la sëñ bi di digle fii, waaye di digle muñ, te muñ mooy yëkkati nit ki ba teg ko ci maqaama mu kawe fa Yàlla, ni ko sunu borom waxee: innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaab.
Kon sëñ bi mi ngi dénk kiy sàkku xam-xam muñ ak alkitmaan, te mooy nëbb lor yi ak musiba yi, bañ di jàmbat, ndax di jàmbat ci nit ñi day wàññi sa xëyba, te muñ nag day yëkkati boroom muñ ga ci maqaama yu kawe yi. Kon bayit wu am solo la. Bu ñu ñëwee ci at taxlilu luxawi, kun kaatiman, kun kaatiman. Kon ñu ngi sàkku nga nekk aji nëbb. Kaatiman ismu faaxil min fixli katama. Addurru wal buxsa, addurru wal buxsa. Addurru buñ ko waxee ñi ngi ci jublu al ada, lor wala tartar, ay xat-xat, ay difficulté. Al buxsa ñi ngi ci jublu ñàkk, ñàkk. Boo boolee nag ak dur wal buxsa nag, moom mbooleem xeetu nattu yépp dañuy dugg ci biir, moo xam maadi Yàlla wala maanawi la. Tanal xasdan, kon da nga am sa bëgg soo nëbbee say lor, nëbb sa ñàkk, da nga am sa li nga bëgg, sa objectif da nga ca àgg, waaye da nga kawe sag maas. Yow mi nga xam ne yaay mutaallim. Kon ki jàng, ki sàkku xam-xam, moom la sëñ bi jubale ndénkaane lii. Kon gis nga ndénkaane bu am solo la. Kon soo bëggee kawe sag maas, bëgg am li nga bëgg, del nëbb adduru wal buxsa, del nëbb musiba yi, nattu yi, tartar yi, xat-xat yi, jafe ñàkk gi, jafe-jafe ci wàllu dund, de ko nëbb. Kon lu am solo la. Ay texte yu bari rod na ci Alxuraan, rod na ci sunna, di ñaaxe ci nëbb tartar yi. Man yastaxni yaxnihillah, yooyu yëpp moom la. Kon daal day bañ ngay jàmbat, te jàmbat day wàññi alhayba. Nëbb nag lor yi ak jafe-jafe yi dalay doole kàttan ak tedd nga. Kon loolu la sëñ bi wax: kun kaatiman li durri wal buxsi tanal xasdan wa taxlul jiilu yaa mutaalim. Kon liñ mën a jàngee ci bayit wi, say mbir bul ko jàmbat nit, mbindeef, tartar yeeg ñàkk ak jafe-jafeeg yépp muñ ko, sàkku tiyaaba ci sunu borom. Ndax bul boo jàmbatee rek wane ak lompañ. Te nag tartar ak ay jafe-jafe ci la nit ki di jaar ba doon dëgg dëgg góor. Ku muñ rek àgg ca maqaama yu kawe, moo xam ci xam-xam wala ci wàllu ruux. Sàkku xam-xam dafa laaj muñ ak nëbb ay lor. Jàmbat lu bare day xañe barke ak worma. Kon lu am solo ngi noonu. Kon nañ ñëw nag ci kun kaatiman li durri wal buxsaa rek. Nekkal koo xam ne da ngay nëbb. Wax naa ko, adduru mooy almasaib wa shadaid, moo xam ci wàllu yaram la wala ci wàllu nafsiya la wala ci wàllu maaliya la. Yii tartar ak jafe-jafe yi ci am, na nga ko nëbb. Al buxsaa nag mooy alfaq wa shiddatu fil mahisati. Kon loolu it na nga ko nëbb. Kon kun kaatiman li duri wal buxsaa dafay woote jëme ci muñ ak ñàkk a jàmbat bu balaa ñëwee, lu mel ne feebar wala ñàkk, ndax jàmbat mu bari day wàññi pëseefu doomu aadama, di néewal respect bi ko nit ñi joxoon. Kon doonal jàmbaar sax ci nëbb lor yi. Imaamu Saafi daan wax ne saa yoo jàmbatee Ci keneen ku dul moom rek, daanaka war nga ko sa toroxtaange. Kon war nga ko sa faiblesse. Kon muñ tartar yi dafay xëcc nit ki jëme ko ci maqaama bu kawe ci boroomam ak ci digganteem ak nit ñi. Innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri xisaabin. Kon nëbbal tartar yi, muñ ko, wakkirlu ci Yàlla, wakkirlu ci Yàlla. Kon kun kaatiman mi ngi noonu. Adduru fi dafay làmbo al asal jasadi wal maanawi wal maanawi, lor sa yaram, loru maana, loru matière. Al buxsa mooy ñàkk. Li tàqale diggante adduru wal buxsa, adduru a amu, adduru moo gën a matale, moo gën a général, ndax moom mboolem xeetu musiba yépp moom la. Al buxsa nag dafa aajowoo ci ay ashidatul iqtisaadiya, sa wàllu wërsëg, sa wàllu am-am, ci foofu la gën a jëm. Su boolee ñaar yi nag, mooy nit ki nag am na ibtilaatun shatta, ay natt yu wuute ci alalam, ci yaramam. Kon nag dafa war a muñ ñaar yooyu. Tanal xas dan, kon nëbbal say lor, nëbbal say difficulté. Soo ko defee rek, tanal xas dan. Tanal fi'lu mudaari majsum la bi sababi kawnihi jawaabul amri kun, mu jóge ci fixlu naa la. Kon da nga am xas dan, sa jublu da nga ko am. Boo muñee lor yi rek, nëbb ko, wakkilu ci Yàlla, nëbb lor yi ak tartari, da nga am sag bëgg. Moom mooy bu fekkee da ngay nëbb lor ak wañsu, da nga am sag bëgg, da nga am li nga bëgg. Kon tanal xasdan mi ngi noonu. Kon boo ràngoo muñ, nëbb say lor, da nga am sa objectif, li nga bëgg da nga ko am. Kon tanal xasdan mi ngi noonu. Boo sàlloo muñ ak nëbb say lor rek, da nga am li nga bëgg, sa objectif da nga ko am. Kon loolu am na solo. Soo nëbbee say lor rek ak sa ñàkk te muñ rek, da nga am li nga bëgg, da nga am fajug xaaju. Kon mi ngi noonu. Kun kaatiman, kon dalay digal nga muñ, nëbb say lor te muñ. Soo ko defee, tajal xasdan mooy jawaabu mantiq yi lil kitmaani. Kon nëbb say lor ak sa ñàkk mooy xëcc nit ki jëme ko ci mu atteindre objectif am. Kon day mel ne bay bi day wax ne boo maîtriser sa bopp, téye sa bopp, wane woo sa faiblesse, da nga àgg ca la tax a jóg. Kon bayit wu am solo mi ngi nii. Del muñ te bul jàmbat, Yàlla jox la sag bëgg. Kon kun kaatiman lid durri wal buxda tanal xasdan. Lu ci topp, wa taalul jiila yaa mutaallimu, wa taalul jiila yaa mutaallimu. Kon boo nëbbee lor, nëbb ñàkk, lu cay topp, kon da nga kawe sag maas. Sa maas moom, ñi nga maaseel, da nga leen kawe, da nga leen raw. Kon bayit wi bayit wu am solo la, bayit wu matériel la, bayit wu yéeme la. Kun kaatiman li durri wal buxdi tanal xasdan wa taalul jiila yaa Allimu, kon da nga raw sag maas. Aljiil kon wa taalu, wa taalu fixlu mu daar la ko def. Kon waxtu wu ne, jamono ju ne, da ngay kawe, da nga raw sag maas ba faw. Alxulu wuxu naa xat yakunu majaasiyan, da nga raw sag maas ci xam-xam, ci wàccuwaay, wala raw leen bi rifaati wa shahni. Aljiilu mooy al aqraan, ñi nga maaseel ñooñu da nga leen raw. Mën naa doon sax al ajyaalul xaadima, nga xam ne kon sa xam-xam dana fi des, ñu koy jariñoo sa ginnaaw. Yàlla dana la yëkkati. Yaa mutaxalimu nag, kon lii mu doon wax naan kun kaatiman, ki mu doon waxal mooy kii sàkku xam-xam. Kon képp ku am xememteef ci xam-xam ak ki dégg, moom la sëñ bi di waxal fii. Yaa mutaallimu, kon soo muñee nëbb say lor, da nga kawe sag maas. Ndax soo muñee da nga am xam-xam, boo góorgóorloo da nga am xam-xam, boo ko amee kawe sag maas. Ndax ku raw nag ci xam-xam ak diine ci nga rawee. Kon wa taxalul jiilu yaa mutaxallim mooy natija nëbb lor bi ak buxsaa bi. Kon boo nëbbee lor ji ak ñàkk gi rek, am li nga bëgg, kawe sag maas. Kon bayit wu am solo la, njàngale mu am solo am ci. Kon day digle nga nëbb sa lor, nëbb sa ñàkk, sax ci sàkku xam-xam, ndax xam-xam mooy yoonu avancement. Ku bëgg kawe ak maasam na wut xam-xam, te nag buy wut xam-xam, coono ya muy daj ak lor yaag yépp na ko muñ, di sàkku xam-xam rek waxtu wu ne, di muñ nattu yi. Ku mosul wextanu jàng benn waxtu dana guux kaasu toroxtaange diirub ab dundam. Kon loolu moom la bayit wi di wax: kun kaatiman li durri wal buxsi wal buxsa tanal xasdan wa taalul jiil yaa mutaallimu. Kon bayit wi dafa am solo lool, dafa am maxnaa lool. Liñ ci mën a dégge daal, del sàkku xam-xam waxtu wu ne, ndax xam-xam mooy caabi at-tafawuq. Boo bëggee kawe sag maas, del sàkku xam-xam, boole ko nëbb say lor, muñ, wakkeelu ci Yàlla. Nëbb lor, muñ lor ñooy def nga kawe sak maas. Kon bayit wi mi ngi nii: kun kaatiman li durri wal buxsa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaalim. Yow mi sàkku xam-xam, soo bëggee kawe sag maas, raw leen, supérieur leen, am li nga bëgg, lor, ñàkk, feebar yépp nanga ko muñ, bul jàmbat kenn, nëbbal sa lor ba mel ne da nga am lépp. Soo defee lii rek da nga kawe sag maas, da nga am li nga bëgg. Kon lii mooy bayit bu njëkk bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.